Modou. Waaw, léegi nag sécurité bi dañoo war a dem. Ama, Modou nee na dalaa bëgg a dóor nga wadd. Léegi nag loolu yaa ci war a tontu, nga toog ni nem ne maral. Waaye Ama, Modou da lay dóor nga daanu la wax de, ndax ñi me nga ko fekk ci xeex bi?
Retraite yàggatul moom, loolu muy bamp jarul mu koy bamp. Xam naa ne lu mu yàgg-yàgg dañuy xeex ma ak moom. Jarul mu ma koy bamp sax, jarul mu koy def sax sama xel.
Xeex bi mënul ñàkk.
Modou Lo lekk na ay millions, musul dem ardo, musul dem ardo, te lekk na ay millions, tabax na si kër.
Yaa ko bëgg a yóbbu ardo?
Day dem.
Modou nee nañ di nga dem ardo.
Musul dem.
Ma ne ko waxu mbër lay wax rek, Malick.
Waxu mbër lay wax wala li mu gëm lay wax?
Mais mbër laa, mbër laa.
Mbër la, waaw kay, merci.
Waaw, mais des fois micro yi tiim la nga kontaan di wax rek, mais lu muy wax moom sax gëmu ko. Li muy wax gëmu ko, da ngay wax ni rek, mais ku bu xol bi loolu gëmu ko. Kii sañul xeex ak man.
Sañul xeex ak yow?
Non.
Non, Ama nee na sañoo xeex ak moom.
Vraiment kii comédien la, waaye bu taxee naan bëgg naa xeex, ñeme naa xeex moom du wax. Kii comédien la léegi quoi, barke Sëñ Fallou. Comédien la bu war ndaree xeex naan Ama ndax kii nag, barke Sëriñ Fall musul dem ardo. Kii maa koy yóbbu ardo, day dem siyaare ardo par la force, ma dokkaat jàpp ba si kaw daan ko.
Modou.
Bàyyi mu bàyyi ko wax ji rek.
Jërëjëf.
Mais Boubs, xam nga lan laa ko bëgg a laaj? Omaro benn bakkan la dese, xam naa dina ko joxe tey. Omaro borom bakkan yi.
Jërëjëf Alaaji Cheikh Sarr, jërëjëf DJ Boubs. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di baalu ak ñëpp tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi. Di gërëm nag bu baax tey siyaare Serigne Fallou Luc Nicolaï. Ñi ngi lay siyaare bu baax, taalibe Serigne Fallou bi, soppeeb Serigne Fallou bi, di la ñaanal nga am ndam ci lii nga jëm. Di ziyaar Modou Lo mi nga xam ne suma xarit la, suma soppe la, ñu bokk Makhtar Diop suba, le meilleur producteur de l'Afrique de l'Ouest. Noonu laay siyaaree suma xarit, suma soppe Ama Baldé, nga xam ne suma nit la, ñu bokk Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makaari Malax laa fallaw bu sa jox réew mi càmmiñal Mariama Kunte Baye Mbène. Li may ñaan nag mooy ñaari mbër yi jàkkaarloo, Yàlla may leen wér, may leen kattan, may leen pas-pas, ba bis ba li Sénégalais yi di xaar ci ñoom ñu mottali ko ci jàmm ak salaam, que le meilleur gagne. Li ma tax a jug nag DJ Boubs, Alaaji Cheikh Sarr Abdoulahat, mooy Kpay moo waral sama déplacement jóge ba Ndakaaru ñëw fii ci Diass ngir jàkkaarloog askanuk Sénégal, waaye jàkkaarloog monde entier. Suma papa Demba Ka dafa defati lu rëy. Réew mi nanu bàyyi xel doomi réew mi tey jàppale ñi nga xam ne réew mi leen ñor. Wëyu yi ak band yi sax ñi ngi wanante ci seen biir ak di jàppalante, waxatuma la ak nit ñu baax ñi. Demba li mu njëkk indi ci réewu Sénégal muy EDK war naa tax ñu xam ne kii Sénégal a ko ñor. Feneen foo taxaw joxe soo oto ñu def ci essence, bénéfice ba Allemagne la jëm, ba Portugal, ba Amérique, ba France, ba Angleterre. Feneen foo taxaw mi barabu lekk kaay nga dugg fa lekk fa KFC, France la jëm. Jolof Chicken boo ko lekkee ci réewu Sénégal kii lay dellu. Ñaari transfert d'argent yi fi nekk di xeex, di ko reyante, di xëccoo, koo ci jox sa xaalis, kii France la ko jëme, kee Amérique la ko jëme, amoo ci benn intérêt. Kpay nag loo ko jox mu delloo ko sam réew, loo jox Kpay mu delloo ko sam réew. Nanu gore, nanu delloo njukkal sunu askan, nanu gëm sunu drapeau, waaye nanuy bàyyi xel sunuy doomi réew. Yor sa xaalis dem di def transfert d'argent jox ko réew moo xam ne boo ko joxee balaa tëdd ci lal ay nit ñu weex tàll ci jot, sunu gàcce la. Bu nu ko amul nag, ko amul yaay namp maam, ñàkk pexe pexe la. Waaye nag boo demee ba am ko, da nga koy joxe fa mu ñore. Na réew mépp bàyyi xel Kpay te xam ne sunu alal la, ñoo ko moom. Loo ci jox ca fa muy dellu, bu santul Njaay, Jóob lay sant, baa Faal, baa Ka, baa Bari, baa Seen, baa leneen ak leneen. Kon nanu bàyyi xel doomi réew mi te jàppale Demba Ka EDK, jàppale Kpay bu baax a baax a baax, te xam ne sunu alal la. Alaaji Seex Sarr, dernier bakken bi nag moom laa ko jox, Kpay laa ko jox, te bakken lay laaj, ku ko laal laal ma. Alaaji Boubacar Diallo, barke Sëñ Bamba.
Alaaji Sëñ Fallou Luc Nicolaï, Bismillah, ñu jox la kàddu gi.
Waaw, jërëjëf Boubacar. Maa ngi am mbégte lool tey jàkkaarloog askan bi, mais bala may def dara damay nuyu sama sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Fallilou, di sant bu baax Cheikh Ndindi Mbacke, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke, di sant bépp kilifa diine, bépp kilifa aada, di sant képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan. Man Sëriñ Fallou Luc Nicolaï maa ngi lay fekk fa nga ne, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex, di la ñaanal sutura, di la ñaanal xéwal. Et di wax ne nag tey Boubacar, teewaay bi ñu fi teew tey mu rafet lool, ñëpp di ko seetaan.
Ndeysaan.
Xool yëpp sedd. Dafa am nag lu ko sooke. Li ko sooke mooy lan? Man du ma wax ci Demba Ka, ndax Demba Ka li ngeen wax ci moom doy na sëkk ak barke. Mais équipe bi nga xamante ne ñoo ne ci ginnaawam di liggéey ak moom, di doon ay xale yu ndaw yu am jom, am fulla, am fayda, doon ay sénégalais. Ñooñu laay gërëm, di leen sant, di leen féliciter. Ba ma jógee ci ñooñu, ma ñëw ci yow mii, ñëw ci Pape Alioune, ñëw ci Cheikh Sarr, xam ne li ngeen def ci bés bi ba mu taaru te kenn gisu ko, muy sous-marin ay lii dafa am lu ko jiitu. Te yéen kenn mënu leen ci génne. Ba mu jógee ci loolu nag, ma sant Raay, dolliwaat di ko sant. Dafa wax lu am solo sànq, mooy dafa metti lool ñu jéngu ko, ñefe ko, jàkkaarloog ñépp, xeex ko ba egsi tey fi ñu egsi. Metti woon na torop, ñu wét ci moom, mu taxaw taxawaay bu rafet.
Ndeysaan.
Mbay Jaañ aw ma fayam, moom it mu taxaw taxawaay bu rafet. Mais bala may dem ci ñeneen ñi, ma dem ci suma famille, ndax ba mu mettee dañu taxaw, muy sama yaay, di sama ñaari soxna, di samay doom. Tey sama doom bi taxaw, Wili.
Wili.
Représenté famille bi tey. Dama koy sant di ko gërëm, dama koy sant di ko gërëm, di ko sant di ko gërëm, ndax xale bu ma déggal la. Dakar sax ñemewu fa dem te tàgguwuma Dakar, te yor na soxna, yor ay doom.
Ndeysaan.
Waaw, kon dama koy sant di ko gërëm. Di sant nag Moustapha Guèye, le tigre de Fass, di le président des sages, ak ñi mu àndal ñëpp, ndax Moustapha Guèye moom itam bi mu mettee musuma bàyyi, bés bu ne mu ngi sama wet. Di ñëw nag aussi, wax dëgg yàlla, ci président CNG ak ñi mu àndal ñëpp, ak axlu làmb yëpp, ak Manga 2 bi fi jóge, ak lutteurs yi fi teew yëpp, muy Boy Niang, di Lac de Guiers 2, sama xarit Tapha Tine.
Malick Thiandoum.
Ak non, Malick Thiandoum moom duma ko gërëm léegi, xam naa ne ci kanam incha allah. Di gërëm ñoom Maysa Ndiaye, ñoo xam ne ñoo bokk Mbour, commandant Thioune ak képp koo xamante ne mu ngi fi teew. Waaw, benn affaire nag mënuma ko fàtte, mooy la gendarmerie nationale.
Vive la gendarmerie nationale.
Liggéey bi ñu def tey. Yàgg naa tëgg làmb 99 ba léegi. Comme ni ko Xaalim Samb waxee Samb sànq, indi naa fi Abbé Jamakun, lu ne def naa ko, mais sécurité bu mel nii tey musuma ko gis.